Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Amma badu, salaamu aleykum wa rahmatullah. Su ko defee rek, tey ñu bëgg a ñëw si xew-xewu jamono, si ki nga xamante ne Lac de Guiers 2, nattu bi nga xamante ne moom la ko Yàlla subhanahu wa taala teg. Di ko ñaanal tamit dëgg, di ko ñaanal parce que suñu mbokk jullit la. Li nga ko xamee, mbër bu discipliné la, wax dëgg Yàlla loolu lañ ko xamee. Waaye nag amuñu lenn lu dul lan di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu teggil ko li nga xamante ne moom la ko teg nii. Su ko defee di ko fàttali tamit, di ko fàttali, di ko fàttali, di nasiha moom rek, di ko fàttali lenn rek mooy nit ki am na si loo yëngu, nekka ci say ndaw lay waroo nekkata bañ ñu la si jéem a di la jéem a ràññee si yenn mbir yi, mooy affaire de escroquerie wala ak yeneen lu mën a demee rek. Parce que li ñu waxee mbir bi mooy neewuñu ne xaalis bi ñii bëggoon dem tukki moom leen ko jox Lac de Guiers. Am na ñu dañ ne ñii bëggoon tukki dañ ñëw, ñu ne leen dem leen seen Lac de Guiers, waaye nag si bras droit am leen dem. Ñooñu versé ko ay ñii 2 millions, ñii 5 millions, ba mot 20 millions. Am na ñu ne 20 millions la ba mot 20 millions. Ah, ñooñu nag bëggoon tukki nag, ñu bëggoon dem Angleterre. À la suite nag, bi ñu toogee lu yàgg gisuñu ka nga xamante ne mooy Lac de Guiers pour mu seen affaire bi mu jël sotti. Si diggante boobu Lac de Guiers mu doon dem Europe, waaye bi ñu demee Europe nag, ñooñu nag daal di porte plainte nag Lac de Guiers 2, mooy affaire visa yi naan dégg si yaakaar naa war na mat 3 mois. Waaye nag mu def foofu nekk Europe. Bi mu ñëwee nag, ah, comme te ñooñu dañ porte woon plainte, ku nekk dafa dem porte plainte police Guédiawaye. Bi ñu ñëwee ñu xam ne ñëw na, ñu dem nag jëlee ko këram foofu si mit moom ka nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2, pour def enquête yi, xool mbir bi lu mu demee. Moo tax ñu téye ko noonu à garde à vue, moom ka nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2. Waaw, mooy en garde à vue foofu. Su ko defee rek, lii nag, wax dëgg Yàlla, xam nañ ne moo ngi si réew mi. Waaw, affaire de yi nga xamante ne ñi bëgg tukki, ñi dem di lijjanti nit ki pour mu dem, ñi nga xamante ne am na ñoo xam ne dañ siy jéem a danañ siy jéem a nax, lekk seen xaalis lu ne. Waaye nag di ko xamal ne ah moom ay mbokk mbërëm wala keneen ko musicien la wala leen lu mën a doon, ñi moytu bu baax a baax, ñi moytu bu baax a baax, parce que nit ki soo doonee koo xamante ne nit ku siiw nga, ñu bëri ñoo lay ràññee, wala ñu bëri tamit ñoo ngi bàyyi xel si yow, wala ñeneen ñi di roy si yow, parce que lan xamee na la discipline ak yar. Am na yu bëri da nga ko war a moytu, am na yu bëri da nga ko war a moytu, parce que ah lu mën demee rek, ah lu mën demee, xaalis neex na lool, waaye nag am sa dignité lu am solo la, lu am solo la. Waaw, su ko defee moom ay mbokk mbërëm yaay fii, ay Modou Lo, Balla Gaye 2 ak ñeneen ak ñeneen, moom kese yi gars yi di am loolu lay am. Waaye nag na góorgóorlu rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Moo gën di dugg si yenn mbir yi ñu la si xamee di yàq sa der. Jaru ko, jaru ko, xaalis jaru ko, waaye jaru ko. Sa ay 20 millions sa moom kas yi mi am ëpp na loolu. Kon su ko defee rek, képp ku ñëwoon si moom naan ka ay dama bëggoon lii, mu nekk ah sa waay demal na déposé, man yooyu nekkuma si, moo gën a rafet. Waaye nag ah àdduna nag ku nekk ah jaar-jaaram rek. Waaye nag di ko ñaanal Yàlla, Yàlla tegal ko si li nga xamante ne moom la nekk nii. Ah, lii tamit day doon jàngat si ñeneen dëkk, day doon jàngat si ñeneen ñi mën a bàyyi xel bu baax a baax si lépp lu ñuy dugg rek ñu xam mooy lan. Waaw, lépp lu ñuy dugg rek ñu xam ko.